Histoire nettalil bi fi Baye jógee ko ees, Cheikh Ali Cissé moo fi nekkoon. Cheikh Ali Cissé, après El Hadji Abdoulaye Ibrahima Niass ñëw. Ginnaaw bi El Hadji Abdoulaye Ibrahima Niass génne àdduna, ñu dal di jox Papa Dame, Papa Dame, Papa As, Papa Dame, Papa Adi ñëw. Papa Dame bi mu jógee ko, Papa Cheikh ñëw, di moins Papa Dame, Papa Cheikh. Ginnaaw Papa Cheikh, donc Cheikh Mahi Ibrahima Niass mi moo topp. Defe naa su dee ci doomu Baay lañ koy limee, mën nañoo wax ne donc kii mooy juróomeel bi. Waaw, bu dee ci doomu Baay.
Juróomeelu xalifa war a recevoir le cinquième président de la République, son excellence Bassirou Diomaye.
Moo tax ci ginnaaw léegi waxoon naa la ne la doomu aadama yi nañ di bëgg di bàyyi Yàlla di dogal. Voilà, bis bii am na ci lu bari. Gis nga ko, yaa ngi nii tey, gis nga chiffre 5 ni nga ko état ni nga ko jàngatee. Chiffre 5 tey, boo toogoon ñi nga xamante ni loolu dañ ci màcc, mën nañ la gën a waxaat li gën a raw ci chiffre 5 yi. Ataa tey la ban bés, tey la ñaata, boo dajalee yooyu lan lay am? Donc nañ di bàyyi Yàlla di dogal, ñun ñuy bëgg rek. Bés bi tey la ko Yàlla bëggoon, tey jii la mën a ala kulli haal. Tey rek la Basir mënoon a teg fii tànkam, ñëw seet si sang bu tedd bi di Cheikh Mahi Ibrahima Niass, fekk fi nag taalibe yi nga xamante ni jox nañ ko cofel, ndax moom sax tuuti gim xaw a am ci rëdd Baay. Xam nga Baay, nee naa la feeñ waayu yaatu la. Nit mën na koo nuru ci kàddu, nit mën na koo nuru ci waxin, nit mën na koo nuru ci jëmm. Waaye boo xoolee le président Bassir, am na ci loo xamante ni sax suñ ko xoolee daf ñuy fàttali jëmm Mawlaana gi, mooy faas yu rafet yi. Donc Bas luñ ko toppee dafa bari.
Man rek maa ko mën a am en exclusivité, ndax yéen a ngi seetlu bu baax son excellence le président ci ay faasam yu rafet, ci xoolin bi tamit.
Ah non, nee naa ko président, dimbale ñu ba sa faas yi bu ko mos a tent bu mu weex, na yem ci ñuul gi rek, na yem ci ñuul gi rek, ndax bu weexee dana gën a feeñali mbóot. Donc duñ ay fanatique, duñ ay fanatique, waaye Yàlla mooy boole ay nit ñu mën a ànd. Président Bassir, man de xaw ma lu mu doon, xaw ma fan la jokk, bëgguma ko sax xam, waaye xam naa ne doxalinam, jikkoom, melokaanam méngoo naag bu pays bi. Ku sell la dañ koy wax, ku yaru la dañ koy wax, ku leer la dañ koy wax, ku laabir la dañ koy wax. Jikko yooyu may wax, xoolal tey Cheikh Macky mee toog, xoolal Cheikh Macky nga dugal, xoolal Cheikh Macky nga xool Cheikh Bassir, da nga xam ne ñoom ñoo bokk seen sell gi, ñoo bokk seen dal gi, ñoo bokk seen yaru gi, ñoo bokk tamit seen kersa gi. Président Bass ko am kersa la. Donc loolu ba pare bokk seen faas yi, moo tax ma ne ko bul ko weexal, bàyyi rek muy ñuul. Donc vraiment pays bi am na gan, waaye.
Président bu baax bii, président bu yaru bii, yor ay faasam yu rafet. Ñoo ñee toog fee naan terroriste rek, di ko woowee yenn yi nga xam ne dafa doy waar.
Ah, gis nga man waa seen waa Sans Limite, man dama am ce qu'on appelle une ouverture d'esprit. Nguur goo mën di gis, nguur goo mën di gis, am na ñu koy opposé. Man du ma bañ opposition, mais opposé ak la manière. Donc aller jusqu'à dire que ñun ñi ay terroristes la ñu woon, non, loolu c'était aller trop loin. Man mi di wax nii, bokk naa ci ñi nga xamante ni lu mu gàtt gàtt ñam nañ prison, ndax ab conférence bu presse bu ndaw bu ma fi defoon ne leen Ousmane Sonko képp ku ko nar a sonal daneen toog, daneen fexe ba loolu du am. Mu nekk ay kàddu yu xawoon a léger, waaye ñu jël audio bi tasaare ko, bañ xëy fekk ma fa jël ma, may jàngale kat, ñu xeeñ ma 21 jours yoo xamante ni dama ko waroon a nekk ak samay xale di leen sol xam-xam. Donc mun dañoo tolloon ci dëkk boo xamante ni réew mi vraiment doyoon na waar. Waaye nag gis nga mbir pour mu jekk, il faut mu am jalaal. Jalaal mënul ñàkk ci àdduna, nañ koy nangu. Su rombee tamit nañ ko jël positivement. Lii jalaal la woon boo xam ne Yàlla daf ci naroon a taxaw ci sama yaqiin ngir defar Sénégal. Biñ ci jógee ko, Sénégal amul dal, Sénégal amul tey. Élection yi yow tiitoo woon, yaakaaroon nga ne dañ dem élection ba 22 heures, candidat yi di bind di féliciter ab candidat na ko yaa gagné. Loolu yaakaaroon nga ci. Kun c'est le début du commencement. La Chine bi Bassir, président Bassir jógee barki démb, xam nga jaar-jaar yim jaar en 1945, yu la ko gën a méttil am na. Est-ce que Sénégal jaar na fa? Chine tey booy Booy wax ci réew yi gën a développé ci àdduna bi, da ngay wax la Chine. Économie Chine xajut feneen, la population de Chine xajut feneen, la vision chinoise xajut feneen. Donc nañ ñaan, nañ xam ne loolu c'était la fin de quelque chose et le début d'une autre chose. Donc man gisuma ci benn ñaawtef. L'opposition nañ opposé parce que dafay dimbale président. Ñun ñoo ko daan wax. Opposition mooy koo xam ne day xool ne président yoon bi mu jël nii du yoonu baax bi, mu fàttalil ko ko. Mais bu koy fàttalil, il doit avoir il va il elle doit tenir un bon discours, discours boo xam ne discours de redressement la. Opposition, man tey ni opposition mën a redresser ba le président, man amaana man mi ànd ak moom sax mënuma ko redresser, parce que man voilà danaa bëgg mu nommer ma, danaa bëgg xam nga yu bari bari, yaa ma gën a xam doomu aadama. Mais opposition bi amul lu muy seet ci loolu. Moo tax nañ opposé wu. Ñun ñoo yor pouvoir bi, daneen delluwaat ci opposition à la kuliyal. Donc nañ ko rafetal. Ñoom ñu nekk ci opposition bi, ala kuliyal ñoom danañ jël pouvoir bi. Nañ ko rafetal, c'est le Sénégal qui gagne. Donc loolu laa amoon ci li ma ciy wax daal.
Mais bëgg nañu tamit nga taxaw tuuti ci xalifa bi tey, Cheikh Mahi Niass, ci li mu liggéey fii ci réew mi, li mu liggéey à l'extérieur. Bëgg na ñi nga xam ne juddu nañ démb te xamuñu exactement kan mooy Cheikh Mahi Niass, ñu xamal leen ko laataa njiitu réew mi di yegsi.
Xam naa danaa tuuti lool ci xamle kat mooy Cheikh Mahi, waaye danaa ci wax tuuti rek. Wax ji mooy ñun bi ñu doon xale xamoon nañ ne doomu baay bu neexoon a gis la, foo ko romb yaa ngi koy fekk ci buntu kër mu toog, te toujours ñim daan toogal bu yàgg ba daanaka ñi ci soppeeku bariwut, muy nekk ni koo xam ne ku oyof la donc.
Président yegsi na Diine, bu ko defee après ñu nga présenté ñu rek ñi nga xam ne ñoom lay nuyu noonu. Ñëpp jóg nañu, baal leen ma, ñëpp jóg nañu ngir daal di recevoir ki nga xam ne moom mooy son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Aljuma, bu fekkee mën nga pivot s'il vous plaît. Mi ngi noonu ànd ak xalifa bi Cheikh Mahi Niass. Président ngi noonu, ñëpp di ko tàccu. Président ngi noonu, ñëpp di ko tàccu. Moom njiitu réew mi, président yegg si na fi nga xam ne moom moo ci bërëb bu sell bi nga xam ne moom mooy Medina Baye. Njiitu réew maa ngi noonu, ñu ngi naan allahu akbar, ñu ngi naan ñu ànd dund ko en direct, ñu ànd dund ko.
Allahu akbar. Toog leen caméra yi, toog leen.
Voilà, président ngi noonu, moom njiitu réew mi yegg si ci bërëb bu sell bile, saafonteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk, waaye itam saafonteeg itam ki nga xam ne moom mooy le xalif général de la Faydu, Cheikh Mahi Niass. Voilà, mi ngi noonu, gis nga président di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo teewee li nga xam ne moom mooy bés bile. Mi ngi noonu moom président, gis nga ko mu sol yëre bu weex, tubaarkàlla.
Waaw, xam naa bokk na ci lugam te yëre, xam nga la couleur blanche aussi dafay symbolique la paix, la paix, la propreté, la clairvoyance. Weex li muy symboliser dafa bari. Set la, baax la, tabe la, set la nag. Set buñ koy wax mooy set ci jëmm quoi. Donc vraiment mu nekk habillement boo xamante ni lu rafet la ci moom, lu jàpp la, lu ko jàpp la quoi, voilà.
Jërëjëf, jërëjëf Diine, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Kon nag son excellence mi ngi noonu, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñëpp itam ñi ngi koy tàccu.
Bi Sénégal amee indépendance, mu nekk quartier.
Médina, c'est la capitale de la Fayda Tijaniya. Président yi sëriñ bi toog, da nga nekk président yi 400 millions taalibe Baye Niass. Na la leer ne tey, bés ni ki tey, yow yaay président yi 400 millions taalibe Baye Niass, ndax sëriñ bi lim jiite ëpp na loolu. Donc ñu ngi lay dalal. Sans plus tarder, danañ oo Cheikh Baye Mbaye, doomi Cheikh Mouhamadou Nazir, mu ubbi ñu alxuraan ci aaya yu gàtt, ñu continuer programme bi, incha Allah.
Voilà, kon nag mi ngi noonu, d'un moment à l'autre ñu jox leen li nga xam ne moom mooy kaddu gi. Bu ko defee itam ñu daal di ubbi waxtaan bi ak njàngum alxuraan. Aljuma bu fekkee baax na rek ñu daal di ànd.